Lam njëkk a def mooy ñu taxawal jàkka ja nga xam ne mooy masjidu nabawi ga nga xam ne mooy jàkka yu Madinatu Munawwara, di ñaareelu jàkka ji nga xam ne mooy jàkka ji gën a màgg ci lislaam. Bu ñaareel ba mooy mu mbokkale diggante muhaajiruuna yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Makka ak waa ansaar yi nga xam ne ñu ngi séddalikoo ci ñaari ngir yi ma wax, muy Aws ak Xasraj, mu boole leen. Loolu mooy ñaareelu jëf ju rëy ji nga xam ne def na ko Madinatu Munawwara. Bu ñetteel bi nag mooy li ñuy tuddee wasiqatul Madina, maanaam benn maanaam kóllëre goo xam ne da ko fas yéene amaloo ak ñetti giir yi mag yi ma tudd léegi, mooy ay bunuut, ay articles yoo xam ne dañ koy bind, ñu signé ko, ñu fas yéene doxale ñoonu. Loolu rek doy na sëkk ci exemple boo xam ne nii manees na ko nettali, muy ñii ay yahud lañ, bokk ci giir goo xam ne nii ñooy diine ji nga xam ne ñooy ñi gën a bañ jullit yi, diine ji nga xam ne ñoom ñooy ñi gën a bañ arab yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fas yéene toog ak ñoom, bindante ay sart yoo xam ne dañ koy respecté, kenn ku ne jaar ca loolu. Loolu boo demee ci kutubu siira yi da nga fekk bunuut yooyu yenn ñu andi ko ca, danañ ci tudd lenn. Bokk na ca bunuut yooyu muy article yooyu nga xam ne signé woon nañ ko, tudde ko wasiqatul madina, maanaam wasiqa boo xam ne saa yu ko defee nag daanaka da nga dégg xasatu bani Qaynuqaa, xasatu bani Mustalaq, ñooñu ñëpp def na xeex ak ñoom. Ca li ko waral mooy bunuut yooyu ñu defoon muy wasiqa boobu, ñoom dañoo dem ba nga xam ne dañoo jalgati loi ya nga xam ne moom lañ ca defoon. Bunuut yooyu bokk na ci muy ndax yonent bi nag bi muy ñëw Madina bokkut ak Makka nag, léegi dafaa ñëw ak doole ak teeru bu rëy boo xam ne Aws ak Xasraj dugg nañ ci lislaam, nga xam ne fii moom maanaam buur la fiy doon, kilifa la fiy doon. Moo tax ba mu ñëwee daal di dagg jàkka ju rëy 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 ca Madinatu Munawwara. Bokk na ci bunuut yooyu, comme moom mooy teg ay article am, ñoom dañuy xool la nga xam ne manees na koo ànd ak ñoom, ñu ànd ci ak moom, lu ñu ci mënta ànd ak ñoom ñu xool nañ def. Bokk na ci bunut yooyu mooy yahuud yi seen diine, jullit yi ak seen diine, maanaam lakum diinakum wali ñoom seen diine, jullit yi seen diine, maanaam xorriyatul ixtiqaad, maanaam kenn ku ne am nga sañ-sañu doon li nga doon. Maanaam yahud bi amul sañ-sañu forcé jullit bi di ko woo ci yahuutam, jullit bi it amul sañ-sañu di forcé yahud bi di ko woo ci lislaamam. Ca loolu mooy li Yàlla wax naan laa ikraha fi diin. Loolu mooy band bu njëkk bi. Band bu ñaareel bi mooy bokk na ci muy yéen yahud yi may nañ leen ngeen def taxaaluf, maanaam ngeen lëkkaloo ku leen soob ba mu des waa Xurays. Boo band boobu ci la bokk, mooy yonent bi nee na man daal du ma leen may mukk ngeen lëkkaloo Xurays ga nga xam ne ñoom ñoo ma génne, ñoo ma xañ lu bari maag sama waa kër di saxaaba yi, loolu moom du ma ko nangu. Nee nañ yahud yi daal di d'accord ca band boobu noonu nga xam ne ca bunuut yi la bokk. Bokk na ca bunuut yooyu noonu nga xam ne defoon na ko ak yahud yi ca Madinatu Munawwara, mooy maanaam kenn ku nekk ci ñaari kuréel yi, muy kuréelu yahud yi ak kuréelu jullit yi, ñoo bokkandoo Madinatu Munawwara. Képp koo xam ne daa song Madina, dañuy doon benn bopp, yëkkateendoo, dóorandoo, dalandoo ci kawam. Loolu ci band ya la bokk. Yahud yi daal di d'accord ca band boobu noonu. Bokk na ca bunut yooyu mooy ñun ñaari xeet yii nii nga xam ne yéen ay yahud ngeen, ñun ñu di jullit, séq nañ, sañ nañoo laabirante, sañ nañoo digalante lu baax ak terente lu bon. Loolu ca bunut yi la. Wax nañ ne bunut yooya lu jege 50 bunut, waaye yii mooy ca gën a fës. Yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam siñeente woon na ko ak yahud yi nga xam dafa wuute woon ak ñoom diine. Te lii jullit bu ne noonu nga war a dunde ak sa morom moo xam ne nii bokkut ak yow diine. Loolu benn la ca. Bokk na ca jëflante bu rafet bi nga xam ne da koo jëflante ak ñi nga xam ne da wuute ak ñoom diine, muy la xewoon ca sulxul Hudaybiya. Hudaybiya ab place la boo xam ne ca wetu Makka la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waaj ngir bëgg a umra ji, yor ngànnaay, sol na yérey umra, ànd ak waa këram. Ba ko waa Makka yëgee dañ ne ko doo dugg. Ah, tey moom doo dugg moom, mayuñu la nga dugg Madinatu Munawwara. At mii di ñëw daal, mii di ñëwaat, danañ la may nga dugg. Foofa ci gàttal, ci tënk rek, def nañ fa foofa it ñoom it ab musaalaxa boo xam ne da koo def ak waa Xuraysh moom yonent Yàlla Muhammad. Bokk na ci musaalaxa boobu noonu wala taaluf boobu nga xam ne def na ko, wasiqa boobu nga xam ne bind nañ ko ak waa Makka. Tudd naa yee léegi yu waa Madina yi. Bokk na ci mooy jox nañ ko sañ-sañu bu déwénee mu ñëw umra si, te buy ñëw du fi def lu ëpp 3 fan. Teyit buy ñëw du ëndaale ngànnaay, day ñëw ak yére umraam, danañ ko may mu dugg Màkka def li mu bëgg a def, bu paree mu génnaat. Loolu bokk na ci bunut yi ñu signé. Waaye da ca am band boo xam ne nii moom daa mandiwut dara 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 ca saxaaba yi, ñoom ñëpp a jéngu woon ne ko yow yonente Yàlla Muhammad, lii moom duñ ko nangu. Ca loolu mooy Képp koo xam ne dafa dawee ci yéen, yéen waa Xurays, waa Xurays ñoo ne ko ku dawee ci ñun, ñun waa Xurays, ñëw ci Madinatu Munawwara ci yow, dang ñu koy delloowaat nu mu gën a gaawee, te yow ku dawee ci yow ñëw ci ñun duñ la ko delloo. Omar ne déedéet, loolu kenn du ko signé. Yonent bi ne suñ borom wax yu ko ne ko luñ la wax rek nangul. Nee nañ li ñu wax lépp ñu nangu loolu nga xam ne def nañ ko ca bunuur yooyu nga xam ne ci Xudaybiya lañ ko defee woon. Omar bi mu noppee ñëw na ci yonent bi di kaas ne ko yow yonent Yàlla Muhammad, ñun ñoo ne ci dëgg, ñun la Yàlla àndal, ñee ci neen lañ nekk, lu tax ngay nangu ku dawee ci ñun dem ca ñoom ñu bàyyi leen, ñoom ñu téye ko ca ñoom, ku dawee ci ñun duñu leen bàyyi. Yonent bi ne ko Omar, Yàllaa ko yonenteem bu ñu àndee ci dara, Omar amut sañ-sañu di ci dugal xalaatam. Omar di jooy ne ko Yàllaa ko yonenteem wax nañ dëgg. Te loolu lépp booba bokk na ci sax biñ noppee yonent bi daa signé Muhammadu Rasulullah, moom moo nekkoon signature am. Waa Makka dañ ne ko signature bi d'accorduñ ci ñun, buñ gëmoon ne ab yonente nga, lii lépp du am. Suñ diggante ak yow suñ problème lépp mooy yonente gi ngay woote ci ñun gëmuñu ko. Yonente Yàlla Muhammad ne effacé leen loolu. Boobu Ali moo doon bind, Sidna Ali ne baatu Muhammadu Rasulullah moom xolam mayu ko mu di ko effacé. Yonente bi daal di wax ne wan leen ma fi mu nekk, ñu wan ko ko mi ngi nii, mu effacé ko, effacé bismillahi rahmaani rahim, daal di bind lañ bëgg. Loolu lépp ci ak rafetal la ci ñi mu wuteel, ñi mbokkal wutee ca loolu lu rafet la. Bokk na ci mooy islaamu Xaalid ibn Walid, jàmbaar jooju noonu. Xaalid ibn Walid ca sulhul Hudaybiya gii ma nettali léegi, moom bokkoon na ci pexeem mooy dane woon su ma gisee Muhammad ak waa këram ñuy julli, comme ñoom ni ñuy jullee daa métti, dañuy jékki-jékki ne dëpp seen jëy yi lu yàgg yàgg, duñ talati kenn ku dul Yàlla. Buñ defee loolu rek dama leen fay fekk ak jaasi jar caw leen ñoom ñëpp. Yàlla dégg xalaat boobu waa Xaalid ibn Walid di def, mu jox leen ñu def salaatul xawf, maanaam bu ñuy julleeti ñu yor ay ngànnaay, ñii di julli, ñii di toog, wala ñii di garder ñi nga xam ne dañuy julli. Loolu li ko waraloon mooy loolu Xaalid ibn Walid doon waaj. Waaye dafa am lu am solo loo xam ne yonent Yàlla Muhammad def na ko ci siyaasa bu am solo. Loolu mooy lan? Mu yonent bi dafa gis benn frère bu Walid, Xaalid ibn Walid, ku ñu naan al Walid ibnul Walid, nga xam ne moo Xaalid ibn Walid ñoo bokk lépp. Yonent bi ko gis ne ko waa ana Xaalid ibn Walid? Walid ibn Walid ba mu demee ci Xaalid dana ko yonent Yàlla Muhammad tudd na saw tur laaj la. Xaalid ibn Walid yaram wi daw, mu ne ko ndax dafa tudd sama tur? Mu ne Xaalid ibn Walid la ma wax. Mu daal di ñëw ci yonent Yàlla Muhammad wax ñaari baati seere yi, dugg ci lislaam. Loolu maanaam jëflante bu rafet la. Ki nga bokkal wuute jërul ngay bañ a tudd turam, jërul nga di ko bañ a laaj. Laaj googu mu laaj ku toll na yonent Yàlla Muhammad laaj Xaalid ibn Walid, loolu moo daw yaramam ba mu dugg ci lislaam moom Xaalid ibn Walid. Bokk na ci mooy xaswatu Badrin bi mu amee, saxaaba bi ñuy wax Xusayfa ibnul Yamaan, kooku la ñuy dàkkante la saaxibu sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba bi nga xam ne moom la yonent bi doon wax ay secret yoo xam ne daa desoon digganteem ak moom. Bokk na ci mooy liste naafiq yi nga xam ne yonent bi xamoon na ko, joxoon na liste boobu Xusayfa ibnul Yamaan. Ca xissa bu gudd la ba Omar ñëwee di ko laaj ndax liste bi man sama tur bokk na ca, mu ne ko yow Omar boo ci bokkee xanaa jullit yëpp ci lañ bokk. Ci la Omar génn. Xusayfa ibnul Yamaan da doon génn jëm Badar, dajeeg waa Makka, waa Makka yi jàpp ko ba koo rey, ne ko yow fan nga jëm? Mu ne leen man Madina laa jëm. Ñu ne ko déedéet, ca Muhammad nga jëm. Mu ne Madina laa jëm. Ñu ne ko boo mënee signé ne boo doo dem ca Muhammad ànd ca xare ba, ñu bàyyi la nga dem. Nee na mu signé loolu. Ba mu demee ci yonent bi ne ko damaa bëgg a dem Badar. Yonent bi ne ko loo signanteeg ñoom? Mu ne ko damaa signé ne du ma ànd ak yow xeex ci xeex bii di Badar. Yonent bi ne ko defal la nga signanteeg ñoom. Ak Badar ni mu toll, Xusayfa ibnul Yamaan te fekkewu ko. Ca li ko waral mooy wuute gum wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñee nga am loo waxanteeg ñoom, kóllëre goo waxanteeg ñoom, sa bakkan mucc, na nga fexe ba na nga def loolu. Yow Xusayfa ibnul Yamaan teewutoon Badar, ca loolu moo ko waraloon. Bokk na ca wuute yooyu nga xam ne da ko doon wuuteeg waa Madinatu Munawwara, ca teewut muy jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet. Ca atum juróom-ñaareel bi, atum juróom-ñaareel bi moo daje xasatu Xaybar. Xasatu Xaybar benn dëkk la, benn village la bu nekk ci wetu Madinatu Munawwara, fees dell ak i garab, garab yi tàndarma. Nekk yahud yi gënoon a riis ci sippu jasiratul arabiya, ñi ngi dëkkoon Xaybar, nekk ay yahud. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xare boobu xare bu yàgg la boo xam ne mat na juróom-ñaari fan, ndax yahud yi nangu ñoon a xeex. Buñ xeexee bu leen neexee newaat kàpp tëj seeni bunt ba subaati ñu génnaat, nga xam ne juróom-ñaari fan am na ko. Te juróom-ñaareelu fan bi la yonent bi ne gadan la utiyanna raayata li rajulin yuhibbu llah wa rasuluhu wa yuhibbuhu llah wa rasuluhu. Suba dee danaa jox koo xam ne raaya bi su ma ko joxee danañ am ndam. Du ma joxee turam nag, jëmm la joo xam ne daal ku bëgg Yàllaa ko yonenteem la, Yàllaa ko yonenteem ku ko bëgg lañ. Saxaaba yi daal dem fanaan, kenn ku ne jàpp nga ne moom suba yow la ñuy jox raayam, ndax suñ taxawoon fii ci jotaay bi ne suba ku ñuy danañ jox nangam koo xam ne nii ku bëgg Sëñ Tuubaa la, kenn du ci génne sa bopp.
Saxaaba yi kenn ku ne yaa ngi fanaanoo suba nu may téye raaya bi. Bañ xëyee, yonent bi xool mbooloo mi ñëpp, gisut Ali. Mu ne: "Ayna Ali?" Ñu ne ko: "Innahu armat, asaabahu ramat ya rasulallah." Kooku day dafa wànneen. Mu ne leen: "Dem leen andil ma ko." Ñu andi Sidna Ali, mu ñëw, wommat ko ba mu ñëw, bët yi tappaloo ak wànneen. Yonent bi ñaan ci loxo ndeyjooram, tàpp ci bëtub ndeyjoor bi, ñaanaat ci loxo ndeyjooram, tàpp ci bëtub càmmoñ ba. Ali nee na bisub keroog laa am laa gëj a jàmbat ci ay bët yu metti. Mu jox ko raaya bi ne ko doxal. Ci lañ amee ndam loolu. Ba xare ba jeexee nag, daa am soxna suñuy wax Seyna bintu Jax, astafurlah, Seyna bintul Xaaris. Kooku ab yahud la bu mag, ku bari pexe. Daa ñëw ci saxaaba yi ne leen: "Dama doon laaj yonent Yàlla Muhammad lan la gën a bëgg ci ndawal, dama ko bëgg a yàkkal bu subaa." Saxaaba yi ne ko: "Suux sàngam la gën a bëgg." Mu jël suux woowa def ko ak posen bam saf sap, posenaale gàtt ba yépp nag, def ko ci ndab, lali nàppam, ñëw andil yonent bi ne ko: "Dama laa yàkkal tey." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ubbee ndab la rek, daa daal di jël suux woowu nga xam ne moom la gënoon a bëgg. Waaye ba mu yëkkatee suux wa, da doon sàbbal ne ko: "Bu ma lekk, dañ maa tooke." Sumiha tasbiha taxaam, tasbiha taxaam fii kaffi afdalil anaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di woo soxna si ne ko: "Li nga def, loo ci jublu? Ndawal gii nee na ma dañ koo tooke ci da nga koo tooke." Mu ne ko: "Waaw, man maa ko def. Li tax ma def ko nag naa la ko wax, mooy coow li daa bari ci yow, kenn nelawutu ndax yow, ñëpp a ngi naan Muhammad, Muhammad. Bu fekkoon ne li nga nekk ay dóor la, fi ngay yem mu jeex. Waaye bis ni ki tey gëm naa ni yow ab yonenti nga, lii mënu laa rey." Kooku na yonent bi def mooy da koo jéggal. Waaye nag daa am leneen lu ca xewaat nag ginnaaw ba, ndax dafa am saxaabi bu ñuy wax Bisru ibnul Barra. Moom daa lekk ca ndawal googu. Ba mu lekkee ca ndawal ga, daa daal di faatu. Ca nag ku faat ab jullit ca tey ko, moo xam ab yéefar la wala ab jullit la, dañ lay rey. Ca yonent bi nag li muy baax baax, daawu dugg nag ci di def intervention ci atte boo xam ne Yàlla da koo teg. Moo tax nee nañ soxna soosu ci loolu lañ ko reyee, ginnaaw ba nga xamee ne yonent bi baal na ko la xewoon digganteem ak moom, mu jaayanteeg yonent Yàlla Muhammad. Waaye nag rey nañ ko ngir Bisru ibnul Barra moom nga xam ne daa faatu ca ñam woowu noonu. Loolu jëflante bu rafet la boo xam ne yonent bi jëf na ko ak soxna soosu ñuy wax Saynab bintul Xaaris, muy almaratul yahudiya googu nga xam ne moo xewoon foofu ca Xaybar. Bokk na ca jëflante yu rafet ya ca Madinatu Munawara, benn xale boo xam ne nii gone gu ndaw la goo xam ne ab surga la woon ci kër yonent bi, waaye nag ab juif la woon, maanaam ab yahud la woon. Gone gi dafa fa tawat si buru, fan yu bari ñëwul liggéey si. Ndeysaan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñokket dem ca kër xale ba, ñëw toog ci wetu bopp bi di ko seet si. Xale bi yëf yi rëy ci moom lool, ndax daa dajale yu bari, moom gone la, yonent bi ko mag fuuf ba noppi di yonent Yàlla Muhammad. Mu jógee këram ñëw di ko seet si. Gone gi woo baayam, mu ñëw, baay bi toog, yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ci wetu baay bi ne ko: "Doo dugg ci lislaam?" Déy ko ko ndànk ci nopp bi. Xale bi daal di siggi xool baay bi. Baay bi ne ko: "At toppal li Abul Xaasim wax, yow mi defal li la Abul Xaasim wax." Gone gi daal di wax ñaari baat seede yi. Keroog bi yonent bi génn ci kër ga, da ne: "Maa ngi sant mi nga xam ne muccal na ko ci sawara." Ca loolu jëflante bu rafet la boo xam ne li ko waral mooy gone gi li tax baayam ne ko defal li Abul Xaasim wax, gone gi it ànd ci li Abul Xaasim wax, mooy ndaw la lu tuuti loo xam ne tolloowut ak moom ay at, tolloowut ak moom dara ci zahir, mu ñokket jugee bërabam këram ñëw seet si ko. Loolu lu rëy la loo xam ne nii gone ga daa dugg ci lislaam. Bokk na ci it ci jëflante yu rafet yi, ndax li ñuy wax yëpp daanaka yahud lañ ca Madinatu Munawwara, ñoom ñoo feesoon dell. Benn yahud boo xam ne ci kàng fóori yahud yi la bokk, moom nee na dafa yër téere yëpp, gis ne sifaat yi ñu wax yëpp ci yonente bu mujj bi mi ngi ci yonente Yàlla Muhammad, ba mu des benn sifa ne moom da ko nee na moom bu ko nee na fexe am ak moom relation boo xam ne danaa xam ba xam daal lewetam déet. Mu ñëw di dugganteeg yonent bi, di dem ak a ñëw, di wax yonent bi ne ko daal, di ko xamal ne ko moom daa am alal, su bëggee mën na koo lebal. Bañ séq bor ñoom ñaar far, ñu séq bor, bindante ne bis sàngam la koy fay, waxtu sàngam la koy fay. Waa ji di xool yonent bi. Bis mu toog ak saxaaba yi, yahud boobu mi ngi tudd Saydu Ibnu Saana, noonu la tudd, ci kàngfoori yahud yi la bokk. Waa ji di xotti sàppe yi saxaaba yi, di jéggat, di jéggat, di jéggat ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, poñe ko ci biir saxaaba yi, yëkkati kaddu yi ñaaw wax ko ci kanamam. Kaddu yi ñaaw yooyu bokk na ci mooy: "Yéen Banu Haasim du ngeen fay bor." Maanaam saaga la ko def askan wi mu bokk: "Yéen Banu Haasim, yéen du ngeen fay bor mukk. Muhammad fay ma bokk." Nee na Omar jékki-jékki ne boccet jaasi ji, xool ko xool bu méttee métti. Yonent ne ko: "Eh Omar, toogal, digal ko mu fayee ko, ma fayee ko bu rafet, te nga digal ma may fay bor." Daan ne ko: "Waa yow sax, yow lañ waxante woon jotagut, des na ay fan." Waa ji ne ko: "Xam naa ne des na ay fan, dama doon seet ba xam Jikkoy lewet ndax mi ngi ci yow wala déet? Téere naa ko, melo yépp gis naa ko ci yow, melow lewet laa doon xool ndax mi ngi ci yow. Bis ni ki tey nag xam naa ne ko lewet nga. Ni ma la ñëwee fekk la sa biir mbooloo, ma saaga saw askan, ŋàññi la, fayeeku la bor, poñe la, nga ñëw dal ci kaw Omar. Ci laa xamee ne yow mii ku baax nga. Seere naa ne amul benn mbur bu dul Yàlla. Seere naa ne yow mii Yàlla moo la yónni. Yónni bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati bor ba fay ko, ne Omar seetal loo teg ci loxoom, nii nga ko tiitale kat sañoo ko def ndax dama ko yoreel bor. Omar yëkkati dara teg ko ci loxoom ca yahud boobu nga xam ne moom it ca Madinatu Munawwara la xewe woon loolu. Bokk na ca muy xisa bii nga xam ne Sahih Buxaari yi indi na ko, hadis bi nii. Nee nañ yahud yi dañ daa ñëw ci yonent Yàlla Muhammad, salaamu aleykum mooy tuskare. Waxut asalaamu aleykum de, asaamu aleykum, loolu aw saaga la, mooy tuskare ak deegu bette ak deegu teel, Yàlla na la dal sa kaw yow Muhammad. Ci waxin loolu la bis.